Moom As police jàpp na ko, ñu war a am yaakaar ci nag suñu justice. Loolu la ñu wax muy président Ousmane Sonko, président Diomaye. Nee nañ ñoo ci def liggéey bu rëy pour ñu jàpp ki nga xam ne moo di As. Kon nuñ def lu dul dégtal leen ngeen déglu nuñ def ba jàpp ki nga xam ni moo di As, ndax As kat dafa rey nit bañ koo assumé. Kon noonu ko déglu te ñëw abonné leen tey like vidéo yi bu baax a baax a baax.
Xam tax ma leen di sant, xam tax ma leen di sant, kii jàpp nañ ko, jàpp nañ ko démb ci guddi. Babacar jàpp nañ ko démb ci guddi. Looloo tax may sant le président de la République, looloo tax may sant président premier ministre Ousmane Sonko, looloo tax may sant le ministre de l'Intérieur. Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf et jërëjëf. Li ngeen bëgg seen nguur, yàlla na sunu borom defal leen ko. Li ngeen bëgg Sénégal, yàlla na sunu borom bi defal leen ko. Li ngeen bëgg réew mi, yàlla bu leen dara faqatal, yàlla bu leen dara faqatal. Li leen nar a faqatal yàlla na daan, li leen nar a faqatal yàlla bu mu ko fekkee, et yàlla bu mu ko fekkee. Képp ku leen nar a faqatal Sénégal, yàlla bu leen fekk, parce que yéen a ñuy jox luy xeeñ. Ma ngi commencé xeeñ neex, mooy justice pour tous. Et loolu moo manqué Sénégal. Et tout le monde dit que ku moom am ndey ak ku moom am ndey dafa am Sénégal. Mais heureusement yéen a ngi jox des bons résultats. Benn résultat bi benn la ci ñun sunu waa panel, ñun sunu waa panel, yéen waa mafia bi, sunu waa panel, pas mafia bi sax, ce n'est pas un bon mot. Ñun sunu waa panel, nous devons tous merci au régime présidentiel. Au régime présidentiel, nous nous devons tous merci Thierry. Comment dire, des merci et des merci et des merci et des merci. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla aar leen. Ousmane Sonko, yal na la yàlla aar, yal na la yàlla iir, yal na la yàlla sàmm, yal na la yàlla teel boppam. Lii la président Bassirou Diomaye Faye dénk, yàlla boo ci échoué, te ku lay échoué, te ku lay xaar, yàlla bu mu ko fekkee, yàlla bu mu ko fekkee fi ngay waaje wàdde, yàlla bu mu ko fekkee. Deuxième bi, au président de la République, le président Bassirou Diomaye Faye, sët Salmon Faye bi, Faye ñun gàccaloo ñu, Faye ñun rusloo ñu, rusuñu si li nga amee 44 ans et pour faire une justice pour tous, ñun rusuloo ñu. Benn solo rek newoon naa leen, man li ma waxoon c'est clair de. Bu daaw da bu ñu jàppee Babacar, bu ñu jàppee Babacar dinaa fi taxaw ne Ousmane Sonko jërëjëf, yal na la yàlla sàmm, yal na la yàlla xiir doomu Xadi Ngom bi, yal na la yàlla iir taxaar la téewal la boppam si kàttanu Seydina Muhammad. Bu ñu jàppee Babacar yéen a tax, c'est vous, yéen a yor commande bi di gouverner. Et l'état bu baax xam foo koy xamee, bu nee ni kii yaayam wala famem dañoo nekk, dañoo yor ay branlon, loolu la ñu jaay famille bi, loolu la ñu jaay di kii, loolu la ñu jaay kii, loolu la ñu jaay. Mais dese naa deuxième étape. Xam deuxième étape mooy kan? Jàpp ndey kii ak kii dam raxas deret. Dese naa pareeguma Faa Camara, pareeguma, pareeguma, pareeguma. Yow mi dem effacer preuve, yow dara du doy ci yow. Doomu raab ji Xadi Camara rakk ji dem effacer preuve tamit, yow dara doygu la. Ñu ngi ñëw, day ralentir, may la ma ñëw. Ne woon naa leen dama leen di bett, ne woon naa leen incha allahu rabbi dama leen di bett, incha allahu rabbi dama leen di bett. Et cette chose là, la même chose lay doxee waat ak jeena ba déggoo ma de. Te man Ousmane Sonko dinaa la taggal sa maam ba ma jàppalee as, dinaa gëstu say juróom-ñaari maam, dinaa gëstu say 21 maam. Président Bassirou Diomaye Faye ba ma as buñ ko jàppee dinaa la taggal, dinaa la feccal. Billaahi wallaahi, as buñ koy jàpp may fecc, dinaa la feccal mbilim, feccum séeréer laa lay feccal fii. Ousmane Sonko dinaa la feccal feccum joolaa fii, barki yént yàlla Mohamed. Après kii jàpp nañ ko, kii moom a dese ak doom ji jigéen ñi. Lu tax ñu rey Babacar ngeen di dem di raxas nday direct te waxoo leen ko bàyyi ma yéen a ko romb? Kan vous êtes des complices. Kon sant yàlla. Madame ji police jàpp na ko, reykat bu téegal ndeyam ji police jàpp na ko.
Information boobu laa leen dem waxoon.
Ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañ kii di As nag, dégg ngeen ci ay leeral yu bëri ak Sénégalais yi taxaw giñ si taxaw, rawatina suñ mbokki Gambien yi, ñu war leen cee sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu ñu jàpp ci liggéey bi ba ñu jàpp ki nga xam ne moo di As, ndax As kat nee nañ kat moom moo def rey ki nga xamante ne nii mooy xale bu jigéen bi. Kon nag kon tey jii jëf nañ ko, jàpp nañ ko. Léegi nag kon ñi ngi yar a xam ne suñu réew mi ngi am beneen changement bu bees, muy ñu am beneen régime boo xamante ne nii ñi ngi bu yemale ñëpp ñu yem. Ku ci mel ni ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñu bañ a am ni ay ballon roog yooyu yëpp nga xamante ne nii nit ki bis bu defee erreur day fekk ni loxoom day gudd rek, moo tax duñ ko mën a jàpp. Mais tey jii daal wane nañ ni réew mi am na yoon, te tey ñi ngi koy doxal muy yoon woo jaar yoon. Kon daal Sénégal lañ ñaan ñëpp jàmm, ndax réew mi continuer ci nii, ndax parce que réew bu amul yoon day nekk réew moo xamante ne nii kenn doo xam fu ñu jëm ak moom. Te suñu réew nag am nañ si yaakaar ni kat am na yoon fi ñu toll nii, parce que lii ñuy gis mi ngi bëgg a dal suñu xel. Moo tax kon daal Sénégal na ñëpp ñaan rek, parce que kat ku rey nit dañ laa war a téej, ñu wan ak liyam ba ay mbokkam xelam man cee dal bu baax a baax a baax, parce que rey nit ba pare nekk ci réew mi di dox nu mu la neexee, kenn du la lijjanti, loolu dafee war a jóge fii ci suñu réew di Sénégal. Te dafa mel ni régime bu bees bii kat fas yéene nañ ko fee jële, parce que lii moom tey jii dina joxaat peuple bi ñu amaat beneen yaakaar boo xamante ne nii bis buñ ko jëfandikoo rek dina baax. Di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like suñu vidéo bu baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leere.